Asalaamaaleykum suñu mbokku internet KS TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Maa ngi am mbégte ak contentement tey di leen dalal sama émission GPS Tour. Nag tey ku gis GPS Tour xam ne c'est à la doomi, ndaxte dama kaa def GPS Tour géwél gi. Ku ma xool tey samay paan ak samay bool xam ne tey duma bàyyi dara. Tey GPS Tour dafa dellu ngéwél, mais nag duma ci weet benn yoon. Comme ni ñu koy waxee, tey si la ngéwél gi. Taa Aada, taa Aada, nuyu naa la.
Ay, fay naa la, fay naa la, sama doom jigéen ji. Fay naa la.
Taa Aada, ci loo ne?
Sant Yàlla rek.
Taa Aada, tey ñu invité la.
Waaw.
Tey nga war a génn ngéwél ak Espagne.
Dëgg la.
Taa Aada, nuyu niroog mbokki internet yi.
Eh, bàkkal leen ma gun gun bi ne jar na gun gun. Waaw, maa ngorom farba jileeg, maay doomi géwél. Eh, maay doomi géwél, maay doomi géwél, waay soxna, maay doomi géwél. Eh, waay soxna, maay doomi géwél. Te xoolal soxna fay nday ña nga yaayam nabu coora.
Bees tey Binouche Ngéwél la rek bu mu jaaxal kenn. Taa Aada, tey su ma ne woon kan mooy Aada?
Waaw.
Aada Diagne, lan nga may tontu?
Xanaa may Aada Diagne, Aada Géwél rek, di bëggal waa Géejawaay. Tubaarkàlla, waa Géejawaay bëgg ma lool nag. Su ma yeboo ni man waa Géejawaay yi rek ñëpp ma bëgg. Di géwél, di ànd ak sama ñaari doomu ndey yi rek, ku ci xewle wooñu, ñu defar ba mu baax, bégal leen, daal di ñibbi suñu kër. Lii la ñuy defanteeg waa Géejawaay, ñëpp a ma bëgg.
Kon yow daal, su ma déggee sa wax, Géejawaay rek nga logé wala day am ay feneen fi ngay dem fuuteeg Géejawaay?
Man Géejawaay rek laa nekk. Ku ci am xew tamit war ñoo génne dëkk bi, ñu ànd ak yow. Waaye man daal Géejawaay laa juddoo, fii laa yaroo, fii laa déggee maam, Géejawaay.
Tey taa Aada, lan moo la dugal ci tëgg bool? Parce que ku la xam xam ne ci taasu rek lañ la doon dégg. Tey boo demee ci ngénte yi, boo ne taa Aada géwél.
Waaw.
Wala Aada géwél, ci taasu rek nga ko doon xam. Kañ nga commencé tëgg?
Man su may boo ni bool laa njëkk a def sax, dama koo làqatu woon rek, ndax dama ànd ak, dama dem benn xew, ndax man sama maam laa daan àndal Touba. Man Touba laa yor, bu may sëyi Touba 10 at laa am. Sama taaw bii Fàllu maa ngi ko magee 14 at. Ma daan ànd ak sama maam, mu mën a taasu lool. Su ma demee nii mu may maa yor saag bi, mu def ci ay yére, ma toog. Suñu toggee ba pare, ma mu nekk ca géew ba di taasu. Damay jékki-jékki rek fett, tax boobu fecc rek laay def. Fecc, ñu naan maam bu sa fayee gorom bii dinañ toj Tuubaa. Léegi nag mu ne ma bu ma dematee di taasu, yoral bool bi. Ma commencé nag di yor bool bi, di tëggantu, di tëggantu. Muy sama goro boobu laaw la cet. Foofu laa tàmbalee, waaye man dama daan taasu. Ci taasu nag la ma ñëpp xamee nag. Giir bu xewle woon ma, ma bëggal la ba nga bég, joxee la say ndayale, joxee la say njëkkee, defar ba mu baax. Yàlla dogal nag taasu yi, bool yi gën a xew. Ma dem benn bis xew, gis ñëpp toog, mu yaa Sooda Saar di xewal doomam. Ma dem ci Kumba Jóob, sama ajaratu boobu demoon Màkka, Jóob tele bu paas. Ma ne ko: "Kumba, aal ma bool waaye damaa bëgg a dem tëgg fee." Mu génne boolam ci ron lalam, daal di ne ma: "Bu dee Sidi Hadj Malick rek laa yaakaar, bool bii ma lay jox, yàlla nañ la ci dégg." Ma ne ko: "Amiin Jóob." Mu ne ma: "Dama la koo ñaanal Aada Diagne, ci sama xol bi laa ko tibbe." Génne bool ci ron lalam jox ma. Te tey jii maa ngi ciy fayee ko ay junni yu bari. Ma koy sant nag loolu Jóob, sama mag jooju. Ren jii dafa demoon Màkka, Lat Jóob mu baax mu goro ma mu yóbbu woon ko Màkka. Keroog nga na leem nga lu ne def na ko. Muy sama mag di sama xarit, moo ma dooleel ci bool yi, moo ma ci njëkk a ñaanal ci Géejawaay ji. Muy Kumba Jóob, yaay Lall, yaay Géy Sàll, moo ma njëkk a ñaanal ci bool yi, ne ma: "Man sëñ Babacar rek laa yaakaar, bool yi yàlla nañ la ci dégg." Tey ji damaa dem ba yor sama groupe di ci def lu neex, looloo ma dugal nag ci bool yi.
Tey à part taasu ak woy, tey lan ngay def?
Lan ci ak woy.
À part taasu ak Bool, waaw.
Teewut maa ngi jaay. Man ku ne xam ne damay jaay, damay liggéey.
Macha Allah.
Damay taasu, damay woy, di ànd ak samay géer fu ne, waaye tamit foo ma gis maa ngi liggéey. Su may dem xew sax damay yóbbaale sama njaay di jaay. Ku ne xam na ma ci ferek cuuraay, yow xam nga ci dara, yow xam nga ci dara.
Macha Allah.
Ferek cuuraay, ku ne xam na ni man mooy sama liggéey. Ca Touba laa ko commencé woon, nekk xale bu ndaw di nas ay fer. Paan bi laa daan duy sama cuuraay ba mu fees, balaa mi di ma jeexal dem taale añ. Ku ma xam nag ci liggéey nga ma xam, ak ànd ak sama géer ñu baax ñi ñu may teral, di ma yóbbu fu ne nag, laaw la cet, macha Allah. Looloo ma dugal nag ci wayaan wi ba tey jii, tubaarkàlla, Aada Géwél rek toj dëkk bi.
Macha Allah, comme ni ñu ko déggee, cher internet KS TV, yéen a ngi seen émission GPS Tour. Comme ni ma leen ko waxee, GPS Tour nag tey si la ngéwél gi, comme ni ngeen ko gisee, Binous ci beneen anam. Waaw, daal di woo lan, daal di woo kan kii naan Aada Géwél. Aada Géwél, yaakaar naa ne Géejawaay kenn dootu ko présenté ti. Waa taa Aada.
Waaw.
Taa Aada, mayaat ñu beneen ñu dellu ngéwél.
Ma mayaat leen beneen.
Waaw, ñu daal di dellu ngéwél rek.
Waaye teg ko ci, bu ko teg ji sakar bi laa bi dafa doy, teg ko ci,